Waaw, ma taal mu bëri. Allo, dama jàpp, may ma tuuti, may ma tuuti, dama jàpp. Aywa, bismillah.
Baax na bu sëggee de. Ay ja mbokk yi, nuyu nañ leen, am mbégte jàkkaarloo ak yéen fii tey ci Colobane, ci point de presse ki nga xamante ni mooy Mor Kang Kang. Mbër, dañu lay bàyyi nga nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi, nuyoo ak ñi lay seetaan. Waaye ñi si ginnaaw nañ calme.
Ginnaaw ba ma sante Yàlla, julli si Yonent bi. Non, Balla kii, Balla kii, wax la ne kii waaye.
Nuyoo ñu dem, nuyoo. Ayca, nuyu nañu leen mbokk yi, am mbégte bu baax a baax jàkkaarloo ak yéen tey fii ci Colobane, ci point de presse bi ki nga xamante ni mooy Mor Kang Kang. Mbër, dañu lay bàyyi nga nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi.
Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Abdul Karim Mbacké, di ko doole santaat bu wér a wér a wér a wér, di sant journaliste yi fi teew, yi nga xamante ni bàyyi seen ité ñëw ngir laaj ma seeni xalaat yi, ñoom ñëpp fay naa leen. Di sant nag waa Colobane, di sant sama mafia bi nga xamante ni maanaam ñoom ñëpp bàyyi nañ seen iti, mag ak ndaw, xale, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di béggee, di leen wax ne dimanche soreetul, incha Allah. Lépp lu ñuy def rek dimanche lañ koy def, incha Allah.
Ñu gisoon da nga daan def open press, tey nga def point de presse, lan moo waral loolu?
Waa, li waral loolu, ñun dañu amul terrain, dañu amul fu ñu open pressé. Doon nañu lii monument bi, waaye monument bi joxuñu ko. Waaw, moo tax open pressé ñu. Waaye nag ñun li ñu gënaloon, ku xam Mor xam ko ci ambiance, xam ko ci bégal ndaw ñeek mag ñi, moo tax amuñu fu ñu ko defee rek, ah, ñu def ko nii, waaw.
Ngeen jëm ci bis bi, keroog ñëw na li nga xamante ni mooy face to face, gisuñu la. Def na open press, ñu bari niñ koy jàngee mooy Mor dafa mel ni daa am lu muy moytu ci combat bi. Ndax lu mel noonu da nga koy confirmer wala lan ngay joxe ay leeral ci lu mel noonu?
Waaw, dafa am fu ma demoon rek, dal di fa guddee. Bi may ñëw tamit guddi na trop. Ma woo sama ménageur na ko was dëgg guddee naa te ànduma ak kenn. Boobu noonu maa ngi ànd ak sama chauffeur rek, waaw, ak sama benn mag bu ñuy wax Sall Ndiir, moom laa àndaloon. Léegi nag ñu guddee, bi ñu guddee ma naa garaawut, baal ma dem ñibbi rek. Waaw, lu ci mën di am rek naa ko accepté, waaw.
Nga jëm ci combat boo xamante ni nii xale bu mel ni Diop 2 mun na ne coow lu mel coow li mu am, yaa ngi soog a am mbër mu am coow lu toll noonu. Boobu combat naka la lay def ci sa carrière?
Waa, man Yàlla def na combat bu mu am mu am coow. Du combat bii rek am coow, combat yi ma jógee yëpp am coow. Waaye nag dañ koy sant Yàlla sunu borom bu baax. Man dama di xale te daanaka booy xool maa mujj bëre ci sama génération. Waaye nag dañuy santaat lépp, di wax ne dimanche soreetul, lépp lu ñu war a wax rek bu dimanche lañ koy jëfee, waaw.
Ñu gis sa biiri wax, saa sooy wax, saa sooy communiquer, danga naan li ma séq ak moom mooy dóor ko ba mu tëdd. Ndax loolu yaa ngi ci ba tey wala?
Waaw, loolu laa seq ak moom. Moom Diop de, li ma seq ak moom, duma ko ba mu tëdd, moom laa seq ak moom. Waaw, moom laa seq ak moom de, ba léegi jóguma seen li may wax ak yow.
Ndax li ngay wax nii, ñi ngi séentu arbitre sifflé nga confirmer ko ci biir géew bi.
Waaw, ku xam Mor xam ko yorul tànk ginnaaw, tànk kanam la yor. Moom dellu ginnaaw mukk, ndax mbayaar la, góor Yàlla la, kon amul lu muy dellu ginnaaw.
Keroog def na open press, dalal ay xelu super, jël say engagement ne yow ay def combat bi wala da ngay xaar ci bis bi?
Waaw, nañu xaaral bis ba rek ñu xam ndax man ak moom kan mooy def ak kan mooy engagé ak kan mooy daan. Yàlla mi am nag ndam, Yàlla na ma ko Yàlla may ndam si kattanu Yàlla.
Mu ne xeex bi ngay woote nekkul loo gëm, da ngay naxaate te moom mënoo koo yuus. Lan ngay tontu ci loolu?
Waa, man su ma dikkee, maanaam su ma dikkee xool jarul xeex, du ma xeex, dama koy jàpp daan ko. Waaye su ma dikkee nga xamante ni xeex la, damay xeex ak moom ba lu ñu Yàlla may rek ñoo xamante ni moom la ñu may. Waaw, wasalaam.
Tey jii teew nga fii, ñu bari am na ay kàddu yu doon sànni ginnaaw point de presse.
Di wax loo li nga xamante ni mooy open seen face to face, raar raar bi nga ñëw, ñàkk a ñëw bi nga ñàkk bi nga ñëwul, kàddu yooyu naka nga koy jàngee?
Waaw, loolu di jégluwaat promoteur bi, di jégluwaat sama ménageur Fallou Ndiaye. Ñoo ngi koy jéglu bu baax, di ko wax ne ko moom sunu grand la, sunu lépp la. Ku xam Mor xam ko ci lépp, xam ko ci am ambiance, xam ko ci signature. Man rek mujjeewu ma fi signature, ndax man bi may bëreeg Youssou Ndour, Youssou Ndour ñëwul mujjantalu signature bi. Bi may bëreeg Tafa Mbër mujjut ñëw. Kon maanaam man loolu war ñu ma sax xase, ndax man jàmbaar laa. Barki Sëñ Touba, di jéglu ñëpp nag. Bu dee ñoom da leen naqari, maa ngi leen di jéglu bu wér, xam ne man xale laa, waruma def loo xamante ni lu ma yàqal la ëllëg. Waaw, nañ maa ngi jéglu bu wér, di tuub bu wér a wér a wér a wér. Waaw.
Xale bi ngay bëreel déggagul muñal, heure bu arbitre sifflé ay combat yu gaaw lay faral di bëre. Lan ngay wax Diop 2 mi ngi lay seetaan, lan nga koy wax?
Waaw, garaawul, ñaari mbayaar ñooy bëre rek, ñaari góor yàlla ñooy bëre. Bu suur baa dinañu xam kan mooy góor yàlla gi. Waaw, man loolu rek laa seq ak moom, duma ba mu tëdd laa seq ak moom, sequma ak dara lu moom, duma ba mu tëdd.
Mën nañoo xaar arbitre sifflé, Mor Kang Kang dirigé combat bi dox ci kawam.
Waaw, Mor Kang Kang lépp lépp la indi, préparé na lépp. Xare Badar la ñu jëm, bis bi bisu xare Badar la. Waaw, kon maanaam Mor Kang Kang pare na tout. Waaw, ànd ak i mbokkam nag, def nañ li ñu war a def. Kon ñun dañuy santaat yàlla bu baax, di wax ne yàlla mi am may, yàlla nañu yàlla may. Waaw, si kattanam.
Dañuy faral di dégg ci ñenn ñi supporters yi Bawol Bawol yi ñuy wax ne chaque jour bis yi nga xamante ni Bawol da koo soxla, yooyu bis dafay mel ni da ngeen koy perte. Loolu pression lay doon wala lan mooy waral lu mel noonu? Ndax jàngat nañu ay bis yu mag yoo xamante ni nii heure bu ngeen ko soxlaa da ngeen di perte loolu.
Waaw, li ma lay wax, santaat yàlla suñu borom bu baax, ndax yàlla suñu borom moo ca ànd, bu ca àndul woon maanaam du am. Waaye nag dañ koy santaat yàlla bu baax a baax a baax, di wax ne ñun Bawal la ñu am, fukki penc Ndakaaru yeeg ñaar yi ak waa Colobane, rawatina Colobane gii. Dama bëgg mag ndaw ñëpp nañu génn jàppale Mor Kang Kang seen doom. Waaw, man li ma gëm, man dama gëm ne Bawal Bawal soxorut, Bawal Bawal amul xaj ak seen, te deretam rek la bëgg. Te bu jour ba dinañu xam ne Bawal Bawal, barki Serigne Touba, laal nañu Bawal Bawal. Waaw, ku di képp ku di Bawal Bawal rek, bu jour ba di nga xam ne laal nañu Bawal Bawal. Bawal Bawal soxorut de, gaa yi wax rek, ñun ay Bawal Bawal pur lañu.
Tey mu mel ni waa Bawol gi yëpp ñoo ngi sa ginnaaw, ndax tey jii bu ñu doon lim Bawol, buñ limee ñaari mbër dan la ciy teg. Sas bi nga xamante ni moom lan la yan, lan nga leen di wax ñoom waa Bawol?
Waaw, loolu santaat yàlla bu baax, di waaw di wax ne waa Bawal man awma seen fay, leen rek leen rek lañ ma ngeen ma deseel, solo leen ba jekk ñëw duy stade bi, ngeen toog seetaan mag Diop 2. Yéen toog leen rek seetaan mag Diop 2, dinañu xam kan mooy góor yàlla gi dëgg, jàmbaar dëgg, dinañu ko xam jour ba dimanche lañ koy xam. Man le 23 laay xaar de, waaye xaaruma sax dimanche. Le 23 laa war a dégg, moom laa war a dégg lu damaa war a dégg félicitation, di dox di ñu wax félicitation, maan leen merci. Man loolu rek laa gëm, dooma dara dul loolu.
Mais di bëre xale boo xamante ni déggagul muñal, am confiance bu bari bu muy dégager, mbooloo mu bari di ko topp, ndax loolu amul pression bu muy def ci yow tam?
Loolu amul pression bu muy def si man. Man maa ngi def 9 combats dëkk ba, 9 victoire, ñëw arène def fi 13 combats, 13 victoire,